Prévu que ñu jël kàddu gi ci daje bi, waaye dinañ ci ndigalu président Khalifa Babacar Sall ak conférence des leaders, nañ ci sànni ay baat yu gàtt di wax Sénégalais yi nii woote gi ñu woote la ci jubluwaay bu njëkk mooy waxtaan ak Sénégalais yi, ndax président Khalifa Sall wax na ko léegi, bu ñu defee seen forfaiture ba léegi déggu leen conférence des leaders Yewwi Askan Wi addu ci. Boobu ba léegi ñi ngi waxtaan, ña ngay apprécier li nga xam ne moo juddoo ci waxtaan googu la ñu am yéene ëllëg partager ak Sénégalais yi. Loolu di objectif bu njëkk, te jàpp naa ni objectif bu am solo la. Fas yéene waxtaan ak Sénégalais it ci li nga xam ne mooy jafe-jafe yu réew mi tollu, te mun naa ne jafe-jafe yooyu daanaka 10 at yu wees dara dañu ci, day yokk rek waaye wàññeekuwul. Moo xam li jëm ci dund bi, ndax barki démb rek ni ko honorable député Aïda Mbodj di waxee, bés bi mu defee forfaiture am ci suñu liste, defe naa mooy samedi ci suba, bés boobu ci 10 heures la yokk njëgu carburant bi, essence bi, te yokkute googu ci kanam lay jëm. Loolu yëpp nañ ci waxtaan nag ëllëg, bëgguma ci dugg ci détails yi. Dinañ waxtaan ci situation wu droit yi ak liberté yi, ndax képp koo xam ne nee nga d'accord ma ak Macky Sall, moo xam ci léppam wala ci lenn ci ni muy doxalee, da nga xam ni cible nga ci Macky Sall. Cheikh Omar Diagne mii mu jàpp ci ay caaxaan yu kenn xamul, ne ko rëpp ci kaso bi, symbole la ci, ndax ñépp ñi tax xaw ne d'accord ñoog moom ci agenda LGBT bi, nañu xam ni tey ñi ngi ci viseur am, moom ak ñi ko ngemb ci bitim réew. Noonu la nekkee ci beneen ak beneen. Gis ngeen ni ku fi nekkoon activiste ci 5 at yi weesu, fexe nañ ba am luñ la tiiñal pour mun la créer le dossier. Kon bu nit ñi jàpp ni acteur politique yi rek la concerné, c'est-à-dire démocratie la Macky Sall bëgg a faagagal ci réew mi. Ci ban anam? Parce que su ñuy wax dictature, nit ñi dañuy gis image yu yenn réew yi nga xam ne parti politique amu fa, char de combat yaa ngi fi, ku génn wax dara ñu duma la, tëj la. Déedéet, loolu mooy dictature bu flagrante, bu gën a boo xam ne dafa fës. Mais dictature bëri na ay xeet. Fekk fu réew mi fu mu tolloon ci démocratie, te ay conquête ak ay xeex ñoo ko andi ba foofu, nga delloo ko gannaaw ba tey. Tey tey tey, sénégalais bu nekk na laaj boppam lan mooy différence situation bi ñuy dund tey ak situation bi ñu doon xeex 2011. Sénégalais yëpp tiit fi mu toll nii, ni ñu tiitee woon 2011 noonu la ñu tiitee. Loolu rek wane na recul am na, te fu recul démocratie am rek, avancée dictature am na fa. Parce que ñaar yooyu nii la: fu démocratie delloo gannaaw, dictature def na pas; fu démocratie ave demee kanam, dictature dellu na gannaaw. Kon yooyu yëpp lañu fas yéene ak crise multisectorielle bi ci njàng mi, ci paj mi ak ci yeneen ak yeneen. Loolu lañ ne dinañ ko dajale moom ñépp nag, waxtaanee kook Sénégalais yi ëllëg bu soobee Yàlla. Ñu bëgg a wax Sénégalais yi nag ni au-delà de tout li commencé tey, monsieur le maire Ahmed Aïdara, defe naa nit da ngay am dégg-dégg. Fi mu ne nii kenn amatul kenn koo xam ne dina am xel ñaar ci ay nii wii nii non. Ñépp xam nañ ni léegi wii la. Loolu lu fës la. Macky Sall la muy door tey mooy projet troisième candidature. Man du ma wax troisième mandat, parce que il faut que ñuy def différence entre ñaari. Bu ñu dugal ci boppam ni mun na am troisième mandat, mënu koo am. Bu defoon ay pexeem ba Ne validé nañ candidature am it, mënul am troisième mandat fii Sénégal. Loolu dafa war a leer ci bopp ñëpp. Kon nañuy wax troisième candidature. Fi mu ne nii, li mu door mooy projet troisième candidature, te fas yéene ko jàllale lu dul jaay doole nit ñi. Loolu lay commencé. Ma bëgg a wax nag ni bu dee sàggan nañu ba ëllëg manifestation amul, nañu xam ni 18 mois yi di ñëw manifestation dootul am Sénégal. Noonu la simple. Moom day làmb de bu nooyee du koo xam ne am na xel bu muy téye boppam ci dara. Su làmbee mu nooy, danañ xam ni fi mu jëmee ak ñun mooy manifestation dootul am Sénégal, rawatina nag manifestation opposition. Moo tax li Conseil constitutionnel def, c'est de la haute trahison. Sakho ak ñi mu àndal la ñu def, c'est de la haute trahison. C'est des délinquants de la loi, waa Conseil constitutionnel. Te tôt ou tard nag dinañu rendre compte. Def nañu seeni forfaiture, dem làqatu, barricade wu.